Dafa jot.
Waaw, tàppet rek. Macky moom, comme lu toll noonu ci réew mi, wax dëgg Yàlla, man bi ma histoire bi sax moom, wax dëgg Yàlla, daf maa frappé. Parce que boo déggee loolu nga daal di jël nit, kon moo lay wan ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, li nga xam ne moom lañ doon xeex, traite négrière bi ak sonnal gi nga xam ne moom lañ daan sonal suñuy maam. Ndax tey munoo soxla nga jël ay nit yóbbu, tey ñu toog di ak laaj seen àq ak seen yelleef. Kon moo lay wan ne jaam gi, buumu jaam gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko ak Diomaye taxawoon wax pour dog li nga xam ne moom mooy buumu jaam ji. Kon dama yaakaar ne loolu bokk na tey ci li nga xam ne moom la ñuy dëggal. Rey ay nit ñoo xam ne tey ba nga soxlaa, mooy li may wax rek, indépendance, man ba tey bu ñu koy wax Sénégal, man mënuma ko gëm. Gëmuma ne indépendance am na. Indépendance mooy moom sa bopp, te moomagoo sa bopp. Banque franc CFA baa ngi fi, yeneen ak yeneen, ba ci téléphone yu ñu wuyoo Orange ak ñeneen ak ñeneen yépp, ndox bi ngay yeewu di ko naan, te ñu ko defee ko Lac de Guiers bi, tubaab bi ñëw moom la naq ko, filtré ko, di la ko jaay ci ay cube yu cher. Kon nga war a xam ne lii dafa ëpp. Kon tey Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu demee tey ba tegaat loolu, di ko sampaat, di xeex lépp li nga xam ne ñoom ñoo ko moom, nga ne nga taxaw ne nangam la 33 personnes, ñu fekk fa ay bàmmeel yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ñu la déeta, waaye kon nga xam ne Macky Sall yàgg naa woye diloo Sénégalais yi.
Jox ay dessert.
Nga wax nga naan presque Sénégalais lañ fa jox leen ay dessert, pomme ak orange nga jaayee sa askan, ak mandarine ak tuuti clémentine ak ay tuuti toq fruit daal, laal tuuti raisin.
Ba pare ñooñu biñ ñëwee dañ leen a rey, lu ñu leen jox jox dessert, biñ ñëwee dañ leen a rey biñ leen waree fay.
Waaw, léegi nit ki toog tey di àq, di laaj àq ak yelleefam, tax yow bi nga soxlaa dangaa woote ñëw, tax woote woo sax dangaa jël par force. Ndax lan? Yaa ñu coloniser, nga ñëw seppi sa pays yépp ñi nga coloniser yépp, nga jël yóbbu, fayoo leen. Te yow ña nga yor de armée nga leen di fay, ñu dem xeexal la tey ba am ñu ci ñàkk seen bakkat ak ñeneen, ba nga gañe yow sa indépendance, nga ñëw ñi ci des, ñi des yépp nga roose leen. Kon tey dañ koy ñaan. Man tey laa gën a kontaan ci nguuru Jomaay beeg Sonko bi. Tey la sama xol bi gën a set, tey la sama xol bi gën a mel ne glace, parce que lu ñuy xeex ci réew mi yépp, kon lii la woon, lii la ñu bëggoon, indépendance totale. Xool tubaab bi nam ñu yebee africain yi, xool ñu suñu del yu ñuul yi, ñu yaakaar ne dañoo tilim. Man maa ngi doog a xam, man ak samay nawle yeeg ñeneen ñi lu tax ñuy xeesal sax, ndax boo ñuulee sax maanaam duñ la nawloo ñoom. Maa ngi doog a xam lan moo tax africain xeesal gi, ñoom Maam Ndiaye Savon sax di jàmb di ñu jox, parce que fonkuñu der bu ñuul.
C'est vrai. Alors Darmanko, yow je pense que côté boobu nga dëkk, semaine passée rek ñëw nga fi ak ay réclamations yoo xam ne dañ la ko yóbbante. Thiaroye 44, c'est vrai que bu ñu ubbiwaatee dossier bi, donc dina am ñu ci soulagé wu quand même.
Bon, mu nekk loo xam ne tamit ça me rappelle beaucoup de choses, parce que je suis à 150 mètres du camp de Thiaroye, fooyee fa, xam nga, hangar def jouer fa petit camp et tout. Mais histoire bi, xoolal nii ñu ko valoriser, parce que dañ la ko daan wax ni la koy waxee ak ni ko état daan seetaanee, da nga naan sax est-ce que nettalul la ay histoire yoo xam ne c'est des fausses histoires. Mais tey jii loolu dëggal na ko ne armée française tooñ na nos confrères africains. Ndax tey jii nii Bassirou Diomaye taxawee am na solo, c'est une première. Di wax rek ne Pastef li ñu indil moom mooy toujours des premières. Neexul ba neexul, xam naa di nga ci jàll sax. Saay bu ñu xëyee rek ñu ñuy indil ci rupture bi loo xam ne da ngay mën a gëm ne rupture am na. Ndax tey lii nii lu ñu daan sous-entendre la, ak tamit di ko ngun munee ci suuf. Dégg nga li xa Bamba wax ci président Macky Sall, ay fruits ba ci ay bakkan, mu nekk loo xam ne tey jii xam naa ne dañ koo wax ne ko sa maam bokk ci, moo tax mu jël fruit jëndee ko bakkan. Mais mu nekk loo xam ne dañ ci am contentement. Mënuñoo delloo si waat sax néew yooyu nga xam ne ñàkk nañ leen, mais au moins ñu gën ñu valoriser, ñu xam ne tamit ñu ngi demander li ñu war a demander. Ndax dinaa la jox benn anecdote: le président, l'entraîneur des U17, daaw géej am na match boo xam ne bi nu mënee Sénégal, bi mu duggee ci vestiaire bi, deful benn discours boo xam ne c'est footballistique, mais li mu wax mooy histoire Lat Dior la indi ci ñaani bañ naa moom la xale yi remonté ba def 2-2, dem série penalty yi gagné. Donc yii nii li muy jàngal moom mooy xale yi nga xam ne tey ñooy doog a juddu tey, am na lu ñu ci jàngat. Gëm nañ ne gëm sa bopp war na mën a nekk, mais li ñu jàngaloon nag moom mooy France am na dëgg ak amul dëgg bu ko touché. Tey le président Macky Sall, li tax mu bañoon souligner lii, ndax lii Diomaye def du alal ju bari, du bari doole, du dara.
Courage la rek.
Courage la ak gëm sa bopp. Du lenn nag. Te moom mu ëpp ko expérience fuuf, mais toujours da ko daan mun mu ne mu nekk loo xam ne kontaan nañ ci. Te tamit ce n'est que le déclic.
Nekkul sax histoire tirailleurs rek moo am solo.
Ñu jël, ñu dem Assemblée nationale, dellusiwaat ak Daouda Wali. Allo Daouda, ñu ngi lay siyaar.
Jaajëf, jaajëf, maa ngi nuyu baax a baax sa invité yi nekk ci plateau bi yëpp.
Yaa ngi Assemblée nationale depuis kañ?
Waaw, depuis 9 heures ci suba, 9 heures.
Ba tey jeexagul?
Non, fi mu toll nii, le nouveau président moom moo laaj benn pause bu 10 à 15 minutes. Waaye depuis biñ ko nominé ci poste yi ba léegi daal, 10 minutes yi, je crois que weesu na. Fi mu toll moom, on a attendu presque une heure de temps. Mais nag du ñàkk, xam naa ne xam nga vice président yi lay ñuy jéem a xool quoi. Xam naa moo tax mu xaw a jël temps, mais xam naa ni dans un minute à l'autre léegi mu ñëwaat pour ñu mën a wax ñu daal kan moo nekk les vice présidents ak vice ki présidente yi, incha Allah ñu fas yéene tàmbali liggéey bi fii ci Assemblée nationale.
D'accord, ni nga gisee tey Assemblée nationale bi, est-ce que nuru na assemblée bu nar a am ay coow ak ay xuloo ak ay xeex?
Waaw, d'abord pour un peu résumer, depuis ce matin ak léegi, ñun boo gisee sax li taxoon liggéey bi xaw a métti de ko, parce que dañoo ñëw ci suba fekk fi ay militants ak militantes yoo xamante ni il paraît que depuis 6 heures du matin la lañ fi ñëw. Loolu nag c'est un peu normal, ndax boo xoolee député yi nga xamante ni moom la ñu moom ñoom la ñu fal ci 15e législature bi, ñu si bëri ay ndaw lan, te aussi ay yaakaaru ñi nga xamante ni seen ay gox lan. Ñu si bëri dañu ñëw indaal seen ay mbokk, ñii seen ay xarit, ñii seen ay sympathisants bu waa Pastef ñoo leen fi nekkal. Donc yoon la tey jii ñoo am mbooloo bu mag boo xamante ni moo leen topp. Waaye ci kaw hall bi fi nga xamante ni mooy tribune bi nekk fii ci Assemblée nationale, y a une forte mobilisation boo xamante ni waa Pastef ñoo fi ne. C'est très normal, ndax ñoom ñoom moom li nga xam ne moom mooy majorité bi. Te aussi assemblée aussi, li ñu dégg ñu koy woowee ñuy rupture, une assemblée de rupture, parce que loolu tey dama koy dëggal, ndax boo xoolee sànq bi ñuy maanaam bi ñuy wax ci coowal ki nga xamante ne moom mooy El Malick daaw démissionné ci ministre bi mu nekkoon, muy ministre du transport, wala démissionné wul. Gisoo booba temps yaa ngi gis kii di Abdou Mbow mu ngi doon commencé indi ay waxam ni kat article 109 mënta may ministre bi muy siège ministère am di siège Assemblée nationale, il faut que mu démissionné. Bi ko ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna, ñu fàttali ni ko moom moo njëkk a indi boobule suppose, ndax moom moo ni kat waa Pastef, certes que fi laa bokk, mais ministre mënta siège ministère am pare bëgg a nekk député. Donc loolu moo indi coole ba ki nga xamante ne mooy Abdou Mbow jël kàddu wax ci. Gis nga nu mu indee ay wax. Mais le kii di président groupe parlementaire bi Pastef, muy Ayib Daffé, je crois que leeral na mbir mi ba mbir mi leer, ba ko président assemblée bi nekkoon, muy ki nga xamante ne moom mooy àllakat, moom mi nga xamante ne moom moo toogoon toogaayu président la temps que ñu jox El Hadji Malick Raye. Moom moo lire encore li nga xam ne mooy lettre bi El Hadji Malick wax ni kat moom il est bien bel et bien démissionné ci poste bi nga xamante ne moom la nekkoon depuis 8 mois yi nga xamante ni ci la nekkoon ci à la tête du ministère de transport. Ci loolu nag, ci mbir mi leeree, ñu daal di tabb ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Malick Ndiaye en tant que président bu Assemblée nationale à l'âge de 44 ans. Loolu histoire da koy retenir, incha Allah.
Merci beaucoup Daouda, su amee lu bees ñu jëlaat.
Daañu ñëwaat ci kanam bu ñu tàmbaliwaatee, incha Allah. Merci beaucoup Bamba.
Jërëjëfati. Ayca, mi ngi noonu. Donc Darmanko yaa doon wax, mais rapidement ñu ñëw ci ki nga xamante ne bii rek mooy Binta. Jàng nga école. Donc jàng nga, ñu jàngal la quand même histoire Thiaroye yi. À l'époque bu ñu la ko doon jàngal, qu'est-ce que ça te faisait bu ñu la daan wax ne la woy tirailleurs yi dañu dem ñibbi si ñu boom leen?
Waa Bamba, à l'époque man biñ ma doon jàngal que les tirailleurs sénégalais boobu, dama ko soofantaloon. Mais léegi laay soog a xam valeur bi, léegi la ci sama.